Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree rek ak mbirum chroniqueur bu TFM bii di Badara Gadiaga, nga xam bi yëpp mu ngi woon ci ay loxo yoon nag, placé nañ ko sous mandat de dépôt démb ci altine ji. Moom nag Badara Gadiaga bokk na nag ci lu nga xamante ni daal dañ ko koy toppee rek, moo di daal joxe nag ay xibaar yu nga xamante ni wéerul, waaye dem saa nag daal di nag yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko daal ci ab kilifa gu nga xamante ni daal kooke nag day itam liggéey ab pàcc daal ci liggéeyub njiitu réew mi. Loolu nag lañ koy daal toppee ak itam saa nag violé la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum article 80 alinéa 2, 254, 255, 257 du code pénal. Ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Badara Gadiaga daal démb daal dina fanaan guddeem gu njëkk ca kaso, gannaaw daal biñ ko teewee fan yi ñu wees nag ci ay kàddu ya nga xamante ni nag daf ko yëkkati woon jëmale ko ci limaanu jëriñu ci ab benn débat bi nga xamante ne nag moom ak député bi di Amadou Ba, ñoom ñaar ñoom ñoo ko sekkoon. Lu ci mënti am daal nag, ku jéggi ñoom ñëpp jamono bii daal di nag yëkkati seen ay kàddu nag di nakarlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni moom la ñu teewee ka nga xamante ni nag moom moo di Badara Gadiaga. Dem sabanaan daal li fi nekkoon démb rek moo fi nekkoon tey, ndax sax ñi fi nekk nag ñoom lii tey jii waroon na mën a nekk nag ab lu ñoom, ndax nag démb daal ñu ngi doon wax naan Sénégal réew la moo xam te nag képp koo xam ne ñu daal di lay tëj. Loolu daal moom moo nekk di répété wu maître Oumar Youm itam nag daal di ñëwaat saa yi nag wax nag jamono bi daal moom Badara Gadiaga dañoo daal di nag salfaañee la nga xamante ni moom moo di àq ak yelleefam. Dem saa nag banaan nag dinañ dem fële nga xamante ne nag moom moo di ca kaw a kaw ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoor wàllum justice nag, ngir nag jébaane jamono bi Sénégal nag li nga xamante ne nag moo di injustice bi nga xamante ne nag defee ak itam saa nag ñàkk liberté d'expression bi nga xamante ne nag moo fi daal di am. Kàddu yooyu daal moom mi nga xamante ni moom moo di maître Omar Youm moo ko daal di yëkkati. Jàpp gi nag yemul foofu, ndax itam saa am na itam nag keneen ku nga xamante ni démb ku ñëwoon ngir itam daal di wane rek la nga xamante ne nag moom moo di itam nag soutien am jëmale ko ci Badara Gadiaga, di Chérif Mbaye alias Bëgg Fallou, di PDG Carrefour Média. Moom nag di ab technicien de presse daal ñëwoon foofu rek wane la nga xamante ni moom moo di soutien am jëmale ko ci Badara Gadiaga. Moom itam daal démb dañ koo téye foofee ne ca buntu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Waaye itam sax daal ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër, ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngatu nag ci mbirum tas xabaar daal dajaloo def benn see daal bëgg rek ñu bàyyi seen naataango bu benn nga xamante ni daal moom moo di Chérif Mbaye ci kàddu ya nga xamante ni nag daal ñoom taskatu xabaar yi démb daal yëkkati nañ ko. Neen sax heureusement ba am na image yu nga xamante ni nag jël nañ ko ci jamono bi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon jàpp, ndax daal neen nag moom ci jamono bi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon jàpp nag neen daal moom amul benn itam nag comportement wu xëccoo bi nga xamante ni daal wane na ko nag. Ñu jàpp ni saa ka nga xamante ne nag moo di Chérif Mbaye dinañ ko bàyyi mu ñibbi ci gërëm. Lu ci mën a itam saa itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di Chérif Mbaye alias Bëgg Fàllu ba tey rek mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca police bu Rëbës di xaar ni daal ana fan la wan di mujj ak gëtëm ci situation boobee ne. Mbokk itam rek démb rek ka nga xamante ni daal itam nag moom moo di njiitu réew mi, président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ci am daje boo xamante ni daal ñu ngi ko doon amal nag ngir itam nag addu ci lii di daal mbirum dialogue national bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal jamono bi yëpp fii ci diwaanu Sénégal, daal xool nag ana itam nag nan la ñuy réglé waatee la nga xamante ne nag moom moo jëm ci yenn ponk ci diwaanu Sénégal ngir nag réew mi gën a mën a jëm kanam. Lool sax moo daal ka nga xamante ni moom moo di président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal li mu xam ne rek moo di daal donte nag ñu bëri ñu ngi jàpp ni sax dafa am daal ay itam nag coowoo yu am digganteem ak nga xamante ni moom moo di premier ministre am di Ousmane Sonko. Daal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwaat na ci ne daal yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi xaar problème am sama diggante ak seen premier ministre nag, yéen nax seen bopp, ndax neen daal du benn jafeñ-jafeñ bu nga xamante ne daal nemmeeku nañ ko ci. Dem saa nag ba itam nag réitéré waat ay kaddu nag ne Ousmane Sonko daal xaritam la, léppam la. Neen daal jamono bi nag Sénégal fenn rek lañ war a xool mu daal fexe nag ba itam nag la nga xamante ne daal moom moo di jàmm am fi ak itam sax liberté itam nag daal di fi am, ndax nag moom président Bassirou Diomaye Faye démb sax ca kaddu ya nga xamante ne nag mu ngi ko doon yëkkati dem sax nag bay fàttalikuwaat la nga xamante ne nag moom moo di la xewoon laata muy nekk njiitu réew mi ak itam sax 11 weer yu nga xamante ne nag tudd na ko kaso. Loolu lépp daal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñëwaat ci situation Sénégal. Moom njiitu réew mi tamit rek daal di ñëwaat bu baax a baax ci nag la nga xamante ne daal moom moo di la jëm ci daal itam nag fa nga xamante ne nag demoon na fa moo di ci États-Unis nag ak itam sax ay investisseurs yu nga xamante ne nag ñooñu dañoo war a ñëw fii ci diwaanu Sénégal nag ak itam sax ñu xool ana yan pexe la ñuy def nag bu génne Sénégal nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne nag jamono bi daf ko daal di nekk. Loolu lépp daal nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni moom président de la République.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na ci ñëwaat. Mbirum justice bi itam nag moom président Diomaye nag itam nag daal na ci wax bu baax a baax ne nag moom daal jamono bi leen rek moom moo nekk daal la nga xamante ne nag moom moo di préoccupation daal, moom moo daal gestion bu nga xamante ne nag daal ab gestion bu indépendante la nekk daal, ak itam sax gestion bu transparente nag jëm ci daal la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum justice bu Sénégal, ak itam sax nag fexe daal ba réconcilier Sénégalais yi daal. Loolu lépp nag nekk daal ay kaddu ya nga xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb nag daal na ko yëkkati. Kon daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo yàkkanti woon nag itam daal jàppante am diggante njiitu réew mi ak premier ministre am daal nañ dem, bu dee jàppante rek la ñuy xaar nañ dem naafir gi, ndax nag moom njiitu réew mi daal réitéré na rek la nga xamante ni moom moo daal collaboration bu rafet bi daal am na ko digganteem ak premier ministre am. Waaye itam sax daal fexe nag jàppandoo, xàccandoo, dóorandoo ngir nag itam daal génnee Sénégal ci la nga xamante ni moom moo di situation bi mu nekk, réew mu neex, ndaw ñi am xëy. Loolu daal jamono bii moom mooy préoccupation bi nag moom moo nekk ci bopp njiitu réew mi ak gouvernement am. Loolu nag démb daal la ko daal di xamale ci ab daje bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal ci kanamu gouvernement bi yëpp. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddu rek ci beneen mbir mag, mbokk yi itam rek daal di àddu ca la nga xamante ni daal ci diwaanu Fatick la daal di itam xewee 11 ci weeru juillet bi ñu nekk daal, ñeel ñaari nit yu nga xamante ne nag ñoom dañ leen daal di jàpp. Ku ne xam ne nag jamono bi sax ñu ngi ci nag jamonoy nawet, te sax baykat yi nag dañuy daal dina soxla la nga xamante ne nag moom moo jëm ci daal mbirum ay engrais ak li ci aju daal. Ñaari nit yooyu ñoom nag li leen jàpp sax moom daal mbirum détournement de deniers publics, ndax daal lu toll ki nag nee nañ sax 200 ci ay saak yu nga xamante ne daal engrais la amoon, dañ ko daal subventionné. Engrais googee nag la ñaari samba boo yooyu nag bëggoon daal di luubal nag ngir saa fexe nag ba daal di koy jaayaat. Ñu daal di nag créé daal seen itam nag vaste réseau boo xam ne daal dañoo alimenté nit ñi ay itam nag engrais. Ci loolu sax ni nag loolee sax ñu ngi doon dem ba di ko jaayaat daal ci ab njëg lu nga xam te nag loolee ne jaarul benn yoon. Itam sax dem nag wut ay prête-nom ak yi ci aju. Waaye nag lu ci mënta itam daal neen daal jàpp nañ sax la nga xam te ne nag moom moo di bépp njuuj njaaj bi nga xamante ni amoon na ci jëfin jógee ne. Mbokk yi itam rek ñu daal di addu rek ci la nga xamante ne nag moom moo daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Grand Yoff daal, ñeel daal benn gang bu nga xamante ni ñoom daal tere nañu ne loolu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ci diwaanu Grand Yoff, ndax nag ñoo ngi daal ci mbirum agression rek lañ daal di nekkoon, ndax nag ñoom saa biñ leen tegee loxo daal bokk na ci ay ponk yu nga xamante ni nag ñoo ngi leen ko doon toppee rek, moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit. Maanaam daal ñooñee daal dañoo dem nag defoon ab kuréel gu nga xamante ni nag leen rek moo ko tax a jóg, moo di daal fexe nag bay def ay ñaawteef. Ñoom nag seen ñaawteef yooyu sax génneewuñ ci woon mbirum sàcc, génneewuñ ci woon mbirum agression ak dem sax foqati nag lépp lu nga xamante ni daal jëm na ci mbirum itam nag doomu aadama yi. Ñoom nag gannaaw sax ay itam nag yuuxu yu bëree bëri yoo xam ne nag askan wayee foofu nag def nañ ko noonu nag la police nag daal di leen itam nag tendre ab pièce ba jàpp leen. Foor itam daal bokk na ci rek yor la nga xamante ne nag moom moo di seen moto mbaa itam nag benn jumtukaay nag ngir mën a déplacer nag dugg itam ci tali bi, daal di itam nag duggal seen loxo ci oto jàmbur nag ngir foqati ay téléphone portable ak yi ci aju. Lu ci mënti doon daal gang googee nag jamono bi jàpp nañ ni nag mu nekk sax benn nooy de soulagement moom ne daal gis nañ ko ci askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo dëkk foofee ne. Lu ci mënti itam daal ñoom ñëpp daal ni nag jamono bi sax daan nañ leen placé en garde à vue di xaaret la nga xamante ni moom moo di li topp ci procédure judiciaire boobee ne. Mbokk yi ñu itam rek daal di àddu ci ko ab communiqué moom ne daal nee nag dañ ko daal di nemmeeku fële ca Grand Théâtre, ñeel daal ab communiqué bu nga xamante ni daal nag jamono bi liñ fett rek moom moo daal lépp lu jëm ci daal yor lii di ay greffage ak itam sa mbaa péri waaye wala itam sa nag di itam nag def mbirum xeesal ci biir administration Grand Théâtre boobee ne. Loolu nag li tax saa nag mu daal di génn daal moo di nag fexe daal ba préserver nag bépp image boo xamante ni daal dafa jëm ci institution boobee daal nga xam ne nag ñoom ñi jamono bii dañoo war a bokk nag ci ay nit yoo xam te ne daal dañoo war a itam daal itam nag promouvoir li jëm ci suñu ay valeur yu nga xam te ne daal dañ koy daal di ngoy fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi mu ngi noonu, yi moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ak kontante ci ni ngeen di àndeek ñun bis bu nekk. Ñeel nag faram fàcce yenn ci ay ponk yu nga xamante ni day fës ci bis bi, ñu war ko waxtaanee ngir itam nag jox leen ci ay leeral ngir yéen itam ngeen xam ponk boobu ana lan moo ko sabab. Mbokk yi, fii may wax ak yéen nag mbokk yi, juróom benn xale yu góor teg nañ leen loxo. Ñoom nag daanaka dañoo def lu ñu warta woon def, jëf jëfin gi ñu warul woon jëf, waaye tamit tooñ ki ñu warul woon tooñ. Su ma ko waxee nag mbokk yi di ngeen xam fa ma jëm, waaye tamit di ngeen xam li ma bëgg a wax bu baax a baax.
Ndax ñoom daal nee nañu ñoom juróom benn xale yu góor yooyu, benn xale bu jigéen képp lañu jël di ko chantage, xañ ko jàmm, xañ ko salaam, xañ ko tranquillité. Li waral lool nag moo di ci ñoom juróom benn yi daf ci am benn xale bu góor bu nga xamante ni mook xale bu jigéen bi ñoo doon génn, maanaam dañoo sekk relation amoureuse comme ni ko xale yi di waxee léegi. Relation boobu nag ku ne xam na ni nag xale yi léegi lu leen neex la ñuy def ci seen relation yi, waaye tamit góor ñi ñoom duñu ñëbbanti seen biir ci dara. Amaana yenn saay amuñu gàcce wala amuñu kersakat def ak seen copine dara ñëw di ko nettaliwaat seen moroomu xarit. Fa la lépp commencé, ndax xale bu jigéen bi nee nañ nag moom xale bu góor bi fu ne lañ daan ànd, fu ne lañ daan dem, fu ne lañ daan gisee, waaye tamit lu ne lañ daan def. Liñ daan def nag ci lu ne nag moo dem ba fuité ba dugg ci téléphone portable yi. Ngir nga dégg ma, moom xale bu góor bi nee nañu xaritam yi ñoo yoroon la nga xamante ni moo di téléphone am, di contrôler, di vérifier, ba gis moom xale bu góor bi mel ni ko ndeyam juree woon, moom ak xale bu jigéen boobu nga xamante ni ab corom la, ñoom ñaar ñuy sekk. Ni xale yi di wooye léegi vidéo lomotif, mën naa wax ni loolu moo sabab mbir mi. Bi xarit yi nag gisee vidéo bi nag profito kenn ci ñoom ko nga xamante ni sax mi ngi wuyoo ci turu Mendy, mën nañ ko woowee noonu. Moom daal nee nañu moom moo daal di gis vidéo xale bi daal di koy partager boppam, te sax xale bi nee nañ mi ngi wuyoo ci turu Kaba. Moom Mendy nag daal di exploiter situation boobu, jékki-jékki jël vidéo bi, xaar 2 fan 3 fan, envoyé ko xale bi message éphémère, ne ko gis nga lii sa bopp la, gis naa ni kat yaag sama copain diw yéen ñaar am na lu ngeen doon def. Kon daal soo bañee man Guèye wala soo bañee man Mendy yaag vidéo Zé Guèye bii daal, xamal ni que kat dinaa ko daal di partager fépp ñëpp jot ko, waaye à une condition, nga seet si ma la nga doon def ak Zé Guèye moomu, nga ñëw def ko ak man ci sutura, kenn du yëg, jàmm ne ñooy. Sinon nag daal xamal ni boo ko deful fu ne dinañ la ko dégg, fu ne dinañ la ko gis. Mu dem sax banaan ko boo moytuwul dinaa ko jox influenceur boobu nga xamante ni fu mu jot ay vidéo jàmbur daf koy partager. Xale bu jigéen bi commencé tiit, moom Kaba xam ni nag def na erreur, waaye nag mënatul reculer, ndax nag comme que instant bi nag am na erreur bu mu def, il faut que nag maanaam mu protéger boppam, daal di nag sàng deram sutura ci image am. Mu dem ci Zé Guèye comme ni mu ko convoqué woon, ne ko seet si ma sama kër, mu seet si ko. Zé Guèye moomu itam nag daal di koy tëddee àgg ci kawam. Mbir mi xale bu jigéen bi yaakaar ni jeex na, waaye encore une fois beneen waay bu nga xamante ni mu ngi woon ci gang boobu moom itam daal di ñëw exploiter même opportunité bi. Message xale bu jigéen bi envoyé ko message éphémère kat, ne ko vidéo bi yow la, yàgg diw la, yëg naa lépp. Kon nag daal soo bañee problème am, dama bëgg rek nga seet si ma ndànk ci sutura, yàgg Zé Guèye li ngeen def ñu def ko jàmm ne ñooy, sinon vidéo bi dinaa ko partager. Xale bu jigéen bi nag mbir mi commencé ko def benn traumatisme, commencé ko def benn stress, commencé ko andil problème, ndax xam na ni kat moom mii daal instant bii nii mu ngi xottu nen. Ci noonu mu daal di itam dem wuy ji deuxième xale bu góor bi, kooku tamit daal di yegg ci kawam. Malheureusement xale bi nag commencé am benn itam daal tiitange, commencé am benn stress, ndax xam na ni que nag moom la mu yaakaaru ni que nag digganteem ak Zé Guèye dong layam àgg na ci Mendy ak keneen itam ko nga xamante ni daal kooku itam tamit daal dina saisir occasion boobu ngir yegg ci kawam. Mu yaakaar ni encore une fois mbir mi fa lay yem. Mu toogaat ay fan, ñetteelu nit ci gang bi itam daal di koy woo, def la même chose. Ñoom daal daa mel ni kon ñoom cinq yëpp plus seen ama bi dañoo toog waxtaanee ko, xam ni daal ñoom li ñu naan jàpp nañu kaañ, saisir opportunité boobu. Ñetteelu nit ñëw jaar fi premier bi jaar ak deuxième bi, encore une fois ñeenteelu nit bi ñëw jaar fu troisième bi ak deuxième bi ak premier bi jaar, cinquième personne ñëw Jaar fu quatrième personne bi, troisième personne bi, deuxième personne bi ak première personne bi jaar ba nag mbir mi nag commencé itam nag nekk nag léegi caaxaan amatul, ndax ñoom cinq yëpp fexe nañ daal ba tey xale bu jigéen bi otage nag. Ñoom ñëpp ba ñu wëree ba pare nag bëgg koo def encore yoonu tool, ku nekk ne man maay commencé waat, xaar leen ma sandaat ko encore. Xale bu jigéen bi nag xam ni kat mbir mi kon jamono bii lii jot jot na gannaaw dee, lii jot jot na gannaaw dee. Neen daal ci noonu la ka nga xamante ni moom moo di Mendy demaat encore une fois ci kër xale bu jigéen bi, daal di koy menacé ne ko kat boo ñëwul dinaa partager vidéo yi léegi léegi. Kon nag moom kaa ba xam ne ni nag kon la mu doon ragal la xewoon digganteem ak faram, mu yaakaar ni du àgg ci penc mi nag àgg na pare. Li gaay naan lu yàqu moom na yàqu rek, li pulaar naan so bone ari yo yaaru yees tan kala ko foti rek lee den réglé gasa. Leen saay pulaar day wax loolu, maanaam ay moom bu ñëwee na tasaaroo jëm kanam rek, waaye liñ ci war régler régler ko ngir ay moom bën a jeex. Moom xale bu jigéen bi xam ni kon lii jot jot na gannaaw di daal di dem yëgal ko ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñi itam nag yëngu ci wàllum yoon, ñëw wax ak ñoom kat ne leen kat man mii dafa am ay nit yu nga xamante ni dañ may daal di chantage ci diwaanu Caaroy. Ñoom dañoo daal di itam yor la nga xamante ni moom moo di sama vidéo sextape, maanaam vidéo bu nga xamante ni dama ci doon sekk ak sama copain. Waaye daal ñoom bi vidéo bi àggee ci seen loxo ba léegi daal mayu ñu ma jàmm, mayu ñu ma salaam, dañ may xëbal. Ñoom ñëpp jamono bi sax mën naa wax ni àgg nañ sama kaw képp kenn ci ñoom benn yoon. Waaye nag instant bi comme que nag ñoom ñëpp xam nañu man lu ma woddoo, dañoo bëggoon encore biisaat ko une deuxième fois ngir yegg sama kaw. Xam nga nag jigéen boo xam ni benn góor doo nga ko sekkaloon, ay xaritam ñëw saisir opportunité bi nag, loolu ñaaw na. Loolu nag li ma ci dégg moo di leçon la pour ñi nga xamante ni dañuy wéet téléphone portable lu muy wut ci ñaar ñuy sëy. Yéen kay yéen a ngi def li ngeen def kay def leen ko, mais téléphone lu mu ciy wut. Kon nag ci noonu daal moom xale bu jigéen bi wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police bu Caaro yi. Ñooñu nag bi ñu yëgee mbir mi nag daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di Zé Guèye, nga xam ni nag moom moo filmé woon première vidéo bi muy sekk ak xale bu jigéen bi. Mbir mi di dem ci lañ daal di jàppee F Fall, ci gang bi la bokk, AG Ndiaye ci gang bi la bokk, BB ci gang bi la bokk, I Diop ci gang bi la bokk, ak tamit ka nga xamante ni moom moo di Mendy, nga xam ni sax moom moo xam bu taal bi, ndax moom moo vérifié vidéo bi ci téléphone xaritam, daal di ko gis, récupérer ko, téye ko, saisir opportunité bi nag. Waaw, occasion boobu mu gis nag ci la ko saisir nag, daal di dem war ci kaw xale bi, wax ko ay xaritam, ñoom ñëpp ñu ànd diisandoo jàpp xale bi otage, tëddee ko ba tey jii mbir mi àgg ci loxo yoon mbokk yi. Waaye lu ci mënti am, ñoom juróom benn lañu. Nee naa leen Zé Guèye moom moo nekkoon faru xale bu jigéen bi, moom kon moo sekk ak xale bu jigéen bi, filmer ko, bàyyi ko ci téléphone am, waral daal après par la suite ay xaritam gis ko, ñoom itam ñu jàppul xale bu jigéen bi itam otage ci loolu, yegg ci kawam ba sax ñoom ñëpp à tour de rôle képp kenn ñoom xam nga li xale bu jigéen bi di woddoo. Waaye nag dama ne nag ñoom comme que def nañ ko benn yoon kay, xanaa sax ñu muusoon tuuti mooy xale bu jigéen bi jàmm, mais liñ ko bëggoon daal chaque 2 jours 3 jours ñoom ñëpp encore ñëw yéegaat ci kaw xale bu jigéen bi. Mais heureusement xale bu jigéen bi nag donte sax itam nag lii am na gàcce, am na ay kilifaam yëg nañ ko, mais daal mbir mi àgg na ci loxo yoon ba sax ni may wax ak yéen ñoom juróom benn yëpp jàpp nañ leen. Ñoom daal li leen toppi rek moo di daal yor vidéo jàmbur yu nga xamante ne nag vidéo yi daal àndul ak suñu itam nag àndul ak suñu tegginu réew ni muy doxee. Waaye tamit di ko menacer war ko partager, ndax nag loolu ay vidéo la yoo xamante ni daal mari bu génnoon dina toj dëkk bi. Kon nag mbokk yi, loolu moo xew ci diwaanu Caaroy. Lancé wale appel rek jeunesse bi ñu gën a teey, xam fu ñuy teg seen tànk, ndax nag itam ku ne xam na ni téléphone léegi mën na yàqu àdduna doomu aadama ci benn minute, sa àdduna mën na cee yàqu, dootoo jarati dara. Kon nag jaru ko. Téléphone portable nag même bu dee da nga def lu bon nag yaa xayti.
Fayal ba pare, yaa ko moom. Waaye nag li ñuy naan yenn saa yi am na fooy toll ci sa bakkan, doo mun a contrôler sa bopp, ndax nag am na benn arab bu naan wa nafsu kat tifli in taxmilhu sabala. Gis nga bakkan mook xale mook liir ñooyam, ñoom daal lu neex rek la ñuy wër. Waaw, tànk nag jubbantiwoo ko bayar ko nag, bu yàggee moom bakkan moomu mën na laa wommat ba duggal la ci kàmb goo xamante ni mënoo faa génne sa bopp mbokk yi. Kon mu ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon tey ponk bi nga xamante ni moo di seen fait divers du jour, ñu faram fàcceel leen ko mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, foo ay nekk rek ci biir réew mbokk yi, xam ngeen daal nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag mbokk yi la ñuy nuyoo yaayu émission bi di Adja Soukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam ak njabootam yëpp nag macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom itam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ak mboolem ay rakkam ya nga xam te nag ñoo nekk ci kër gi, di leen ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax macha allah. Itam nag depuis Italie, ah sama xarit, sama soppe, sama doomu day Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi oustaz Medoune Diop di oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam. Ah nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay boobu Adja Mada Diop, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel ak njabootam yëpp. Sama jigéen bopp Adja Aïssatou Kane, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaara Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi ci kër gi yi ñëpp maa ngi leen ziar macha allah mbokk yi. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, moom maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Abdou Khafour Diouf, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaane macha allah. Abdou Aziz Seck Nimzaat, moom itam maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop borom Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Ndiaye, sama yaay boobu Adeline Diatta, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah nuyu itam bu baax a baax Adja Fari Ndiaye depuis Thiès, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne borom Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana di sama maam, di maamu émission bi, ndax nag moom di saan mbokk yi yëg leen ni mu ngi ñaanal ñëpp, ndax saa yi wootee macha allah kàddu yi rafet lay wax, jàpp ñu comme sëtam di ñu ñaanal macha allah. Itam nag ñaan googu nag képp koo xamante ne yaa ngi koy teewlu daal, kon maamu émission bi di itam Adja Wuri Fofana mi ngi la koy ñaanal macha allah, di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla na ko yàlla guddal fanam, rawatina nag moom itam fa nga xamante ne daal moom fa la nekk moo di ca diwaanu Patte d'Oie. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp soxna Aji Ñang, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alassane Gàkko maa ngi lay ziar. Ah Aliou Diallo moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Karasow moom itam maa ngi koy ziar macha allah. Amadou Demba Ndiaye ca Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu. Nuyu itam bu baax a baax Ahmed Ba, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng ah depuis Maroc maa ngi koy ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax gisee sama waa ji Souleymane gisee, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Ana Afia bëgg fàllu, moom itam maa ngi koy ziar macha allah bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Badiane, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Awa Huna Chiru sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Bilal Seck, Bilal Sey Barñi maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam bu baax a baax suñu jigéen bopp di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Monaco yëpp nag, di ko kontaanee macha allah. Nañu ko ñëpp ñaanal nag, ndax macha allah nag moom nag defal nañu teraanga gu rëy rëy macha allah. Ndax dama koy wax rek ne ko ñun yu mel ni yëg-yëg bi rek moo ci am solo macha allah. Waaye nag bu ngeen demee di ñu encouragé itam nag, di itam nag wone seen yéene ci ñun, loolu nag amuñ seen fay, yàlla rek mooy ni fay. Kon Adja Ndeye Ndiaye Monaco, yàlla na yàlla fay macha allah ki teraanga gi macha allah, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax macha allah Boubacar Diallo maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Boubacar Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Cheikh Ahmad Tidiane Faye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Cheikh Omar Fall borom Mbuur maa ngi koy ziar. Chérif Alassane Salman Haydara borom États-Unis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di sëtu yonent bi, ndax moom itam nii rek lay bàyyee xel ñëpp ñi nga xamante ne macha allah ñu ngi bàyyi xel macha allah. Cheikh Talib bu Yemaane maa ngi lay ziar. Diatta Clarisse ah nuyu itam bu baax a baax. Koumba Diop Nord Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Talib si Babacar Xaja Kumba Kan moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaj Jaaw Barcelona, waaw Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax nag, jox ko nuyoo waa Gambie, mu jaaral ma ko foofu ci waa Barcelona, joxal ma leen ko macha allah, di ko kontaane bu baax, di ko am taxawaay ci itam macha allah ci ñun. Di nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar depuis Daara. Ah El Hadj Mamadou Soumaré suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ibu Sow ah depuis Espagne moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Mbodj borom Suisse, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima borom Suisse, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie, maa ngi koy ziar. Ibrahima Tall borom Rosso, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Idrissa Lo, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ismaïla borom Suède, maa ngi koy ziar. Ismaïla Thiam, maa ngi lay ziar. Laas sama waa ji borom Marseille, maa ngi lay ziar. Mama waaw Marama moom itam di joomu Ndey Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Marama nag di maa ngi koy sànni xeer, nee naa ko nag boo matul daal xam naa naa la boole président Diomaye, ndax xam naa ne daal fi ngay dem di door nit ñi 5-0 moom loolu nag faa ñu jukki, ndax sinon xam naa ne daal pétition dina am. Waaye macha Allah, moom itam di ko baax loolu, di seen jigéen bopp, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maguette, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Maam Jaara Bousso borom Canada, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Mama Aïcha Ba borom Pout, maa ngi koy ziar, ak itam soxna Maymuna, maa ngi koy ziar bu wér. Hadja Ndeye Yacine Guèye Tëngéej, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Ndiaye Maroc, madame Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Maam Jaara Ndione, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamor Guèye borom Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana di sama jaam bopp, moom nag Mansour Ndione bokk na ci sama jaam yi, ndax nag xam nga man sama xam nga nag comme que nag nee naa maanaam man maay président des jaamu tukulóor du Sénégal, waaye daal xam naa ne daal kenn rek laa gis nag, moom mooy njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag moom yàlla na ko yàlla defal jaam, ndax nag moom ñun ñëpp mooy suñu buur. Waaye daal ku dul moom daal képp kuy séeréer jàppale man maay sa buur, ndax xam nga man Pape Sène daal man xaw ma man fit gu ma am fan la ko jëlee, ndax Pape Sène nee na ma daal Aboubacar Anne, ma ni ko naam, mu ne président Diomaye sax postam boobu dama koy nangu, ndax moom naay président am, ndax kon moom naay président des Tukulóor du Sénégal. Léegi nag Pape Sène bu dee ñeme nga da ngay def déclaration de presse, man sax amul problème, mën naa ñëw foofu jël la. Waaye nag vidéo bi nag affaire nag bu génn rek loo ci góobe na nga ko gar, ndax man sama yoon nekku ci. Waaye ndax moom daal neen daal daa bëgg def tukulóor yi, te man daal nee naa président Diomaye mooy président maanaam buur tukulóor yi, waaye nag moom rek nag moo ciy buur, ñi des ñëpp nag ñun suñu jaam lañ. Kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, macha Allah. Ziar leen bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax xaaj Modou Anne di sama doom baay bopp depuis États-Unis, moom itam Marietou waaw Kayta, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaja Marika depuis Ziguinchor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Massar Dieng, maa ngi lay ziar yow itam, nuyu itam bu baax a baax. Mbay Jaase, maa ngi lay ziar. Mbay Ndaw depuis Italie, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moo tax Habib Seck moom itam, Mor Ngom depuis Portugal, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mouhamed Sarr ñàkkul, Abdou Aziz Guèye moom itam depuis Dakar, maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan. Ak itam la nga xamante nag moom moo di contribution démb bi mu def am na solo trop. Moussa Dia Kidira moom itam di grand commerçant, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Moussa Diop numéro 1 borom Kër Massar, ak Moussa Diop numéro 2 borom Jandeer, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Moustapha Mbaye, maa ngi koy ziar. Ndey Badiane borom Vélingara, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ndiasse Meng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Omar Ndiaye moom itam depuis Mbour, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar Sy Côte d'Ivoire, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Sow depuis Allemagne, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès, sama waa ji, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. El Hadj Sarr Sarr, nuyu naa la bu baax a baax. Salamata Baro, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, depuis Xayri Laawo. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Moussa Fall, maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sëñ Dame Sylla, soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Gissé, yooyu itam maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu sopp moom itam depuis fële di Ouest Foire. Mbokk yi nag nuyu bu baax a baax saltige Mbay Jonn, di ko masa bu baax a baax ci jarbaatam boobu réer. Mbokk yi, xale bii ngeen di gis jarbaatu saltige Mbay Jonn la. Kon nag moom itam dafa daal di itam nag réere, koo gis mën nga ñu woo, bu ko defee itam daal mbokk yi ñu itam nag dimbali ko daal moo gis ko, ndax daal fan yëpp ay mbokkam ñu ngi koy wër, macha Allah. Mbokk yi tamit nuyu tamit bu baax a baax saltige encore une fois, ndax nag dama am benn cas fan yi, wax dëgg fa yàlla, ku ma jege loolu xaw a tawat, waaye daal moom def na ci taxawaay bu am solo, macha Allah. Te itam nag loolu lépp daal itam nag laajuñ ci benn dërëm moom saltige Mbay Jonn, ndax moom ni ma ko waxee woon ni ma daal bëgg naa képp ku tawat ma fekk la fa nga nekk itam daal lay dimbali. Loolu nag la ko defee, macha Allah. Ndax nag yenn saa yi xam nga am na fu ma toll moom sax dañ ko ci itam nag daal di sollicité, kon nag loolu def na ko itam nag mbokk yi di ko itam jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moom nuyu ko bu baax a baax. Jaaret daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Moom jaaret daat di ko nuyu bu baax a baax ak waa Waalo yëpp nag, di ko ndokkeel nag ci gàmmu gi ñu weesu, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax nag mbokk yi Ali Thiam sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nga xam te ni nag moom itam ndeysaan taxawaay bu am solo lay def ci commentaire yëpp rek itam, macha Allah, ak li ñu gëstu.
Di ñu message saa su nekkee itam, macha Allah. Moom Ali Thiam ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Aram Mbay moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Aram Mbay, maa ngi lay kontaanee yow itam, jërëjëf. Nuyu itam bu baax baax Kumba Kan, jërëjëf. Lamine Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax baax nag Ngom Serigne Ngom nag, xam naa da ngay changé après, xam naa après da ngay changé itam lii di sant bi, ndax xam nga yow man sama jaam nga. Kon yow daal dama lay boole rek ci équipe bi, nga topp ci ginnaaw Pape Sène, dégg nga, macha Allah. Kon Serigne Ngom maa ngi lay ziar bu baax a baax. Papa Cissé Pape, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Tall, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup ci commentaire yi. Ñu itam bu baax a baax nag Dior Fall Ndiaye borom Louga, maa ngi koy ziar. Hamdou Gadio, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup. Fatou Camara, merci beaucoup, jërëjëf à toi aussi. Bourama Gassama, merci beaucoup à toi aussi, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Valérie Diatta, Ousmane Koli, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Thiam Bo, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Awa Rasoul Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. El Hadj Niang, yow itam maa ngi lay bëgge bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax maam, waaw, maam Fatou Biteye, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Tonton Valérie Diatta, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. El Hadj Ndiaye, waaw, El Hadj Niang, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng borom Maroc, Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar. Lahat Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér, yooyu itam. Jarul Dieng, waaw, Jarul Dieng, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi lay ziar bu wér. Ami Diallo, yow itam maa ngi lay ziar, macha Allah. Ñu itam baax a baax. Thiam Bo, merci beaucoup. Seck Makhtar, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu wér. Borom, waaw, borom kurus gi, borom kurus gi tamit nag ñaanal ñu, ñaanal ñi réew mi neex. Xam nga séeréer nag ñoom buñ sañoon macaroni daal di neex lool nag, macha Allah. Kon daal borom kurus gi dee ñu ñaanal, macha Allah. Nu itam nag bu baax a baax Aram Mbay moom itam ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ak Pape Cissé Pape sama waa ji, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Burama Gasama sama papa nag Kekki bin Massé, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak képp koo xamante ni daal mbokk yi yaa ngi bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di revue de presse ak fait divers. Mbokk yi, mën ngeen a envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag mbokk yi nekk daal ay jokkuwaay yoo xamante ni nag mbokk yi bu ngeen fa awee incha Allah taala di ngeen jokkoo ak ñun ci doxalin émission. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag, jaarale ko ci borom kër gi di Omar Sérétir ak itam nag képp ko nga xamante ni mbokk yi yaa ngi fi yeewoo. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñii am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.